19 ci weer mars 2023, 8 waxtu, bismillah ci xibaar yi. Dañuy dooree xibaar yi ak campagne électorale yi foofee ci diwaanu Kolda. Ousmane Sonko nag daal dina fay yëkkati kàddu ci percée bi nga xam ne nag mu ngi koy nemmeeku foofee, di woote nag mobilisation ngir ñu gën a taxaw ngir mën a am ndam ci le 24 mars bi ñu dëgmal. Ousmane Sonko, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ñun nag importé wuñu ay militants. Kon waa Kolda, Kolda dafa jëlal boppam projet bi. Li ko firndeel mooy élection bii ñu weesu, ndax ñëpp jàppoon nañ ni Kolda chasse gardée wu waa nguur gi la. Élection législative bii ñu jóge fii, commune de Kolda, suñu coalition gagné ko à plus de 2000 voix. Kon processus bii nga xam ne moo am ci Sénégal, ci diaspora bi yëpp, nga xam ne projet bi dafa judd ci néant, nekkuloon ci dara, di dox di màgg, di dox di màgg ba yegg si fii. Kolda dafa bokk ñi ko illustré ni projet bi gannaaw Yàlla kenn mënu koo téye, te li koy mottali mooy le dimanche 24 mars 2024. Li des ci campagne bi bëriwul te nous avons une élection à gagner. Est-ce que xam ngeen ni élection bi dañ koy gagner? Est-ce que xam ngeen ni premier tour dañ koy gagner? Parce que nag nañu yërëm Sénégalais yi. Benn poñ bu ndaw: est-ce que xam ngeen ni li ñu Yàlla may ci xéewal, rawatina ci ma jëlee benn rek muy pétrole ak gaz, suñu sàgganut dans les 20 ou 30 prochaines années, yéen waa Sénégal du ngeen ci gis dara? Am na ñoo xam ne li ñu waxoon ni lii la ñuy investir pour def seeni plateforme, multiplier nañ ko par deux wala par trois. Soo waxee ñu ne Covid bee fi jaar, te au niveau mondial coût matériaux yi ñu soxla woon doublé wul, nekkul sax yokk, augmenté wul sax au tiers, waxuma laa muy doublé. Loolu ñu ngi koy seetaan ci suñu état bi. Bu ñu paree nag ba commencé amortir, il leur faudra des décennies balaa ñu naan pare nañu amortir ba am bénéfice, naan dañuy fay impôt Sénégal wala waa Sénégal mun a am seen part de production.
Ci présidentielle yooyu la ñuy des ba tey ak candidat bi di Pape Djibril Fall, demoon foofee ca Thiès. La mu fa xam ne nag mooy Thiès daanaka amul dara, te loolee nag dina ko daal di dindi buñ ko falee. Li mooy ay kàddoom ci ay leeral.
Thiès tey boo fi ñëwee, lépp loo xamante ni dafa nekk jafe-jafe ci askan wi da nga ko fiy fekk, muy chômage, chômage massif, maanaam chômage bi foo ko takk weesu na ko. Bu weesoo chômage bi, mooy li nga xamante ni mooy ci wàllu formation des jeunes, l'employabilité, foo ko takk weesu na ko. Léegi lay génn ci Thiès ak environ, bien sûr, parce que léegi Jobaas la njëkke tey, waaye boo fa demee ci Jungaan ak Jobaas yëpp li ko wër, accès bi c'est extrêmement difficile, absence déficit infrastructurel boo xamante ni maanaam amul ay yoon yu ñu war a jaar pour dem fa. Te loolu mooy dal dëkk dëkkaan yi nga xamante ni yëpp tey ñoom ñoo wër Thiès. Hôpital amul, fu ñu fajoo amul. Hôpital yi nekk ci biir Thiès sax, hôpital régional bii xam ngeen ne tabarkalla tabarkalla.
Candidat bi di Anta Babacar Ngom moom ma nga woon foofee ca diwaanu Thiès di fa yebbi nag lenn ci ab programme am ngir nag mën a convaincre askanu fa nekk. Li mooy ay kàddoom ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Décomplexion, détermination et le travail licite. Loolu laa tuddee ñàkk jëriñu. Am sa soxla, làmb sa poos. Am sa soxla, faj sa aajo. Am sa soxla, làmb sa poos, faj sa aajo, liggéey jëriñu. Loolu mooy exemple bi ñu war a jox suñu rakk yi ak suñu doom yi. Man Anta Babacar loolu laa gëm, te gëm naa ne loolu kese moo war a mën a génnee Sénégal ci yoonu guuta, teg Sénégal ci yoonu liggéey, te mën naa nekk. Waa Mbacké, le 24 mars 2024 mi ngi jot, semaine moo ci des. Ñu war a mën a dëggal suñu bopp, ñu war a mën a dem jëli suñuy carte d'identité. Ñi ngi wax sànq ne ñu gagné élection bi à 13 heures wala à 12 heures. Ñun waxuñu deuxième tour, ñun élection bu ñuy gagné au premier tour à 10 heures, ñu tëj urne yi, gagné ko, incha Allahu rabi.
Te mën naa nekk.
Ñu wax it ci leneen, muy liggéeykatu municipaux yi nga xam nag dañu daal di décréter 4 fanu grève. La ñu bëgg bokk na ci ñu daal di xoolaat seen ay salaire bu baax a baax. Moussa Sissoko mu yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Léegi boobu mot 2 at nii grève, mais grève boobu yëpp lu ko waral, c'est parce que ñun liggéeykat yi, mois de novembre 2023, Amadou Ba bu mu nekkee premier ministre moo ñu recevoir ñun intersyndical bi. Keroog ci waxtaan boobu daf ñu ne seen grève bi yàgg na, mais man mun naa ko trouver solution. Dama bëggoon ngeen may ma diiru 10 fan, man dinaa régler problème bi. Mais dama leen di ñaan ngeen surseoir seen mouvement. Mais ñi may ko si période boobu, ni yokkal maire yi ak président conseil départemental yi seen indemnité yi, ni teg si ay fan, ni yokkal receveur percepteur municipaux yi. Waaye liggéeykat yi di réclamer benn droit bu nga xam ne ni ngi fi toog léegi mu def 2 at ni koy réclamer, kenn fayu leen, ba pare waxuñoo sax ak ñoom. Ñii dañu respecté wul, dañu tegul suñu place. Te fii réew mi gisuma fii ku fi gën a am njëriñ liggéeykat yi nekk si gox goxaan. Man dama am lu ma metti tey, dama wër di doxantu si yenn centre d'état civil yi, mais bu ma demee sama xol dafa jeex.
Ñu wax ci centrale syndicale FGTSB yi nga xam ne nag ña ngay ñaawlu anam gi ñu daal di amalee élection yi ñu génn. La ñu xam ne nag moom mooy ba suñu jonn Yàlla yi tey, élection yi nga xamante ni moom la ñu génn, résultat yi nag xamuñu nu mu demee, te ña ngi cay joxoñ baaraamu tuuma ministre bi nga xam ni moom mooy wàllum travail. Mballo Dia Thiam moo ci yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko.
Dañoo am njàqare ak ministre bi nga xam ni moo fi nekkoon, ndaxte bi ñu demee ñun ci élection yi, ñun FGTSB ba daal di gagné, am fukki ak lu topp, nga xam ne loolu rek la ñu laaj. Dañoo jox ñëpp seen résultat. Yeneen centrale yi bokkoon ci compétition jongante bi dañoo jox seen résultat. Ñun FGTSB joxuñu ñu résultat. Samba Sy si boppam pour wax turam, mais mënul, parce que seulement benn groupe bind na benn bataaxal daal di ñoom wàcce nañ ma man. Ñu naan 15 secrétaires généraux hors texte, 15 secrétaires généraux mënul wàccee kenn. Ñu ne ñooñu bind nañu, réunir nañu, te réunion boobu si sama réunion musul am. Te am na sax ñu bari si ñoom ñu ne dañoo jël seen cachet ak seen i kii teg ko fa, waaye ñoom bokkuñu ci woon ci loolu. Donc loolu nan nga mënee këyit bu mel noonu, bu ñàkkee noonu fayda, nan la ko ministre bi mën a jëlee daal ni yéen daal da ngeen war a gisante seen bopp, sinon lépp li ngeen amoon dama koy téye? Tegu ko fenn. Te ku bees ki la ñu bëgg mu xoolaat mbir yi. Waaye du loolu rek, parce que suñu kuréel aussi dafa am beneen kuréel bu tudd SELS-A. Moom tamit dafa bokkoon ci jongante, mais yeneen jongante wu syndicat wu éducation. Ñoom bi ñu gisee nii am na ay tappale, ay wuruj yu ci biir, ñu déposé seen recours. Mais bu ñu déposé seen recours, ministre bi teg ko fële, daal di génne ay résultats, alors que warul woon génne résultats yi. Ñu attaqué Cour suprême, Cour suprême jox leen dëgg. Léegi nag ñoom li ñu wax mooy nañu organiser ay élections ci secteur éducation nu mu gën a gaawee. Mënuñu ko, comme que ñoom qualifié woon ak ñeneen ñi qualifié woon ci élection yi la weesu, nañ conserver loolu mooy statu quo. Ministre du travail tamit, loolu tamit liggéeyam mooy ku bees ki na jéem a lijjanti loolu ci lu mu gën a gaawee. Ñun nag, muy lii muy lële, ñun dañoo dëgmal dem congrès lu mu gaaw gaaw 20 fan, lu mu yées 27, taxawal ay kuréel yu bees, daal di jublu ci liggéey bi.
Université virtuelle bu Sénégal, étudiants yi nekkee fa fii ci Mbuur ña ngay laaj nag di dànkaafu seen 5 weer ya nga xam nag joxuñ leen ko seeni ay bourse. Ami Sow moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Mooy toog nañ 5 mois jotuñ suñu bourse. Depuis décembre lañ ñu waroon a jox suñu bourse ak trousseau 115 000, joxuñ ñu ko. Maintenant nag ñun mënuñu woon jóg tout directement di manifester wala di wane suñu naqar et tout, parce que dafa am fu ñu wéeru boo xam foo xamante ne juridiquement moom la ñu reconnaître, mooy F9. F9 ci lañ yaakaaroon ñoom ñooy dem dañu indil information. Maintenant les informations yi nga xamante ne moom la ñu F9 jox ak ñun waa directeur Moussa Khalifa lim ñu li mu wax ci rajo yi, c'est diamétralement opposé. Pourquoi j'ai dit ça? Parce que on a commencé nos cours en 2021. Maintenant, on a reçu que 2 ans de bourse. 2021, 2022, 2022, 2023, ñoom ñu ngi considéré 3 ans la ñu jox bourse, alors que c'est 2 ans. C'est archi faux. 2 ans la ñu jox bourse. 2 ans. Ñoom 2 ans la ñu jox bourse. 2 ans la ñu jox, ñu ngi ñu yore toute une année. Joxuñu ko bourse. Et ñun on réclame nos bourses et la continuité de percevoir nos bourses jusqu'à octobre. Defuñ ko. Étudiant UVS, étudiant Cheikh numérique Cheikh Hamidou Kane, ñun dañoo sonn, parce que ku wax étudiant, des fois machine yi sax du baax. Dañoo sacrifier, c'est ça. Dañoo sacrifier, c'est ça. On exige, je le dis haut et fort, à la direction des bourses ñu jox ñu suñu xaalis, suñu 235 000 et la continuité de nos bourses jusqu'à octobre. Ñun loolu lañ bëgg. Ñun loolu lañ bëgg. Bu ñu ko defut.
On a décrété une grève de 48 heures lañ décrété grève. Tey fii la ñuy yendu, kenn du dugg fii pour def examen.
8 waxtu toftal 11 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew dañ koy door rek réewum Gambie. Foofa nag, ñi nga xam ne ñooy député foofee ca parlement gambien ba nag dañoo sëggoon ci li nga xam ne moo aju ci wàllu loi bu ñuy càmbar lépp lu jëm ci mbirum xarafal jigéen, nga xam ni boobaak léegi nag dafa juróon ay coow yu rëy ak werante foofee ca réew ma, ca kuréel yi nga xam ni ñooy sàmm àq ak yelleefu doomi aadama yi ak it ñi nga xamante ne ni ñoo bootu ci ay kuréel yooyu mbirum diine la ñuy saytu. Loolu yi nag waral mu juróon ab wuute boo xamante ni nii la nga xam ne tam moom la député wax mooy la nga xam ne moom lañ ci càppoon ci atum 2015, te mooy loi bañ fa voté woon ngir ni kat dañ koy aaye. Loolu nag dinañ ko wëyal di ko càmbar ak di ko waxtaanee. Loolu yi moo waraloon niki démb nag ñi nga xam ne ñooy député yi nekk foofee ca pencum ndaw réew mu Gambie ba nag doon ci sëggaat di càmbar boobu la projet de loi, te ñu waroon ci indiwaat ay coppite. Waaye dafa mel ni bu ci mbir ma nag ña ngay wëyal li nga xam ne mooy googi la càmbar ba xam dañuy wëy di ko aaye ak it yan daan la ñuy wëy di ko dolli ngir ni kat dañ ko bëgg a dakkal foofee nga xam ni mooy ca réewum Gambie. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xam ne mooy réewum Tchad. Foofee ca Tchad nag, gannaaw kii opposant bi ñu faatoon te it ñu fekkoon ko foofee ca permanence ba nga xam ni mooy daluwaayu partem boobu nga xamante ni nii moo nekk foofee ca N'Djamena, ca capitale ba. Loolu yi nag doon na loo xamante ni nii jur na ab coow ba mu defee ab diir. Boobaak léegi nag ay bés ñu ubbi ay enquêtes yooyu, daanaka dafa mel ni am na ay zone yu bari ak ay jëmm yoo xamante ni njort nañ ni kat danes leen teg loxo, te it ngir ni dañoo jàpp ni dañoo laale ci mbir mi nga xam ne moo sooke faatu ko opposant boobu di Yaya Dillo foofee ca réewum Tchad. Yaya Dillo moomu nag di doonoon opposant ci ki nga xam ne moo fa nekkoon jiitu réew di Idriss Déby, waaye doon na ko it ci doomam ji nga xam ne moo ko fa wuutu foofee ca réew mooy it di Mahamat Idriss Déby Itno. Loolu yi nag doon na loo xam ne nii comité yi nga xamante ne ni ñoo bootu ci mbootaay yi nga xam ne ñooy sàmm lépp lu aju ci àq ak yelleef doomu aadama ña ngay gën a exiger ñi nga xam ne ñooy gouvernement ba nga xam ne mooy gouvernement bu Tchad ngir ñu baral enquête bi, mën a ubbi li nga xamante ne nii mooy boobi la enquête ba xam kan moo faat. Gannaaw ba nga xamante ni ñii di garder permanence am ba moom Yaya Dillo ñoo doon jàppante ak ay takk der yooyu dañoo armé wu te bokk ci l'armée bu réewum Tchad, ba moom mujj ci ñàkk bakkanam. Loolu yi nag moo waral ñi nga xam ne ñooy sàmm ak yelleefu doomu aadama ñi ngi exiger état bu Tchad pour mu ubbi ci ay leeral ba ñu xam kan moo faat Maam Khalifa. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xam ne mooy réewum Mali. Foofee ca réewum Mali nag, gannaaw opération de sécurisation ba nga xamante ne ni nguur ga fa nekk te Assimi Goïta jiite ko ña ngi ko doon door ca nord Mali. Loolu yi nag waral na niki njeextalu ay bés yi ñu génn, niki gaawu 16 fan, dañoo nemmeeku ay sox yu doon jib foofee ca wetu gaaw, ca wetu aéroport ba nag. Bañ ko yëgee nag, ñi nga xam ne ñooy armée bu Mali nag ca la ñu door li nga xam ne mooy opération aérienne ba, te it jël seeni fafanaaw tiim ñi nga xam ne ñooy terroriste ya ngir mën a raxas foofu yi yëpp nag. Loolu yi nag doon na loo xamante ni nii ñi ngi xam ne ni bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne génn nañ ko, te it ñu jaarale ko ci ñi yore yëpp lu jëm ci jokkoo ak diggante l'armée ba ak ñi nga xam ne ñooy askan wa, it xamle nañ ni neutraliser nañ ca lim bu takku ci ñi nga xam ne ñooy terroriste ya, waaye it jël nañ jumtukaay yu bari ci yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo, te it danañ gën a yokk ndëgër lay la ba it gox yooyu yëpp ak la ko wër ñu mën a wéy di fa amal li nga xam ne mooy kaaraange gu mat sëkk. Maam Khalifa, it fële ca réewum RDC, journaliste bañ fa tegoon loxo lu toll, daanoon ko lu toll ci 6 weer yoo xam ne da ko doon tëdd na ko kaso, te it muy correspondant bu Jeune Afrique nekk foofee ca réewum RDC di République démocratique bu Congo, waaye it di liggéey ak benn ëttu tasukaayu xabaar bu nekk foofee ca réew ma. Moom lañ ko doon toppee nag mooy dafa jottali ab bataaxal bopp daf ko jëm ci li nga xam ne mooy enregistrement boo xam ni enregistrement armé la.
Boo xam ne armée bu République démocratique bu Congo la, waaye it lam jottali ci boobi la bataaxal te it enregistrement boobu lam ci jël ba jottali ko def ko ci document dafa dëppoowul ak na mbir ya di demee, waral it ñu teg ko ci ay daan yooyu dafa tëdd na ci 6 weeri kaso. Ni ki démb nag ci talaata ji daan, ni ki démb ci talaata, ni ki démb ci altine ji ci lañ ko may li nga xamante ni mooy ab liberté, mu ñibbi fa li nga xam ne mooy ci këram. Loolu yi nag doon na loo xamante ni ni ki démb daanaka journaux yëpp moom lañ doon waxtaanee foofee ca réew ma RDC. Dañ koy ndar keppe fa li nga xam ne mooy ca Slovaquie, Maam Khalifa. Foofu nag ñi nga xam ne ñooy état ba dañoo décréter ab état d'urgence. La ko waral nag mooy ab ours bopp daanaka mooy lëmbee ba jot a faat daanaka lu toll ci li nga xamante ni mooy lim boo xam ne xaw na takku, gaañ ci ñi nga xam ne ñooy ay gone ak ay soxna yooyu daanaka jot nañ cee jële ay gaañu gaañu. Loolu nag waral ngir mën a amal ak kaaraange ba fexe neutraliser ko, muy ñu décréter ab état d'urgence foofee ca ville ba. Te ku ko jël nag nga xam ne moom ka ko jottali nag mooy ka nga xam ne mooy maire ba nga xam ne moo nekk foofee ca gox ba nga xamante ni fa la ours ba génn. Te gox boobu la fay dund mi ngi toll ci 30 000 habitants ña ngay yewwoo ci boobu la gox. Moo waral ngir sàmmal leen seen kaaraange, nguur ga nag daan nay décréter ab état d'urgence ba mën a fexe ba jëflante li nga xam ne mooy ours boobu ngir mu bañati lor kenn ca askan wa yewwoo ca boobu la gox. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Booy xool politique bi am ci Sénégal ak soi-disant jàngatkatu politique yi, surtout ñu féete ak nguur gi, da nga naan est-ce que Sénégal réew la ci wàllu moral? Tey ñu bëri ci ñoom ñu ngi bind di def ay X ngir attaquer Macky Sall wala ñàkk rafetlu doxalin bi mu doxal ci mel ni ku dooleelul Amadou Ba. Jàpp ni sax daa teg diil ak Ousmane Sonko, di indi ay misaal ci ni Ousmane Sonko def ni Macky Sall du suñu cible, suñu cible Amadou Ba la. Commencé di génne ay ñaaw-ñaaw wala ay attaque ci kaw Amadou Ba. Loolee ñi ànd ak Amadou Ba moom la ñu wax ni kon Macky Sall moo seetaan Amadou Ba ci guerre bi, mais ni ku def beneen négociation. Alors li ngeen bëgg kenn du ko def. Yéen yàgg ngeen xam ni ni ngeen doon toñ toñale Ousmane Sonko fii ci Sénégal du dëgg du yoon, te xamoon ngeen ni yéen a ngi koy utal doole ju jéggi dayoo. Yéen sax da ngeen a weeru, ndax da ngeen a yàgg a wax ci kaw Ousmane Sonko lu dul dëgg, di ko yegge njiit réew mi. Kilifa nag boo ko yàggee nettali ci nit lu dul dëgg ba mu jàppe ko ab noon, bis bu yeewoo xam ne du ab noonam, dina wan ginnaaw ñi ko doon jaxase ak kooka. Seen doxalin, seen ñàkk dëggu, seen soppeeku gi ngeen di soppeeku, Macky Sall bu càmbareew baa bu découvrir jikkoy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lay gën a wóolu fuuf ka yéen. Waaw, dañu ne woon président Macky Sall day wàcc ci géew bi ci benn meeting ngir dooleel Amadou Ba. Conseil constitutionnel ni ko déedéet, sañoo ko ndax nekkoo candidat te da ngay jeexal, kon da nga war a màndu ci ñépp. Am na ay expert ci wàllu électoral ñu ci joxe seen xalaat, ku mel ni Ndiaga Sylla. Waaw, bu fekkente ni bii président Macky Sall amul sañ-sañ wàcc ngir dooleel candidature Amadou Ba, lan ngeen bëgg mu def ko lu dul bàyyi Sénégal ci jàmm? Ah, kon daal yéen ku séq jàmm ak Ousmane Sonko daa bañ Sénégal, ku am jàmm ak yeneen parti yi nekk ci opposition bi bëggul Sénégal. Kon daal fitna ji ngeen den tuumaal Ousmane Sonko, da ngeen bëgg Sénégal continuer nekk ci éternel fitna ba nga xam ni pour ñu génnee nit yi nekk ci kaso bi doon ay détenus politiques, te Madiambal Diagne di leen woowee ay casseurs. Voilà, ñooñu génne bi ñu leen génne moo leen metti, ñuy taxaw di joxe seen xalaat. Ngeen ni Ousmane Sonko daa mus di saaga képp ko ànd ak Macky Sall. Ñun de musuñu gis fu Ousmane Sonko saaga publiquement, mais grawul, ajiwul tontu. Mais yéen ñi nga xam ni seen kàddu yi daaw ak yoreen dafa changé, kenn ku nekk ci yéen bu amee privilège bu muy taxaw di def face Ousmane Sonko parce que dafa laqatu ci ginnaaw Macky Sall, moom doo nga leen yiir, moo leen uuf. Mais doxalin yi ngeen di def nag muy doxalin ñu salte, tax na Macky Sall wóolutu leen te mënta dëkk ci nguur. Moo tax ngeen ko doon pousser ci troisième candidature, ngeen ko doon pousser ci dàq ay élection, ngeen ko doon pousser ci lu mu xam ni gënul ci Sénégal te gënul ci démocratie, te nguuru na ba noppi mu jël yépp delloowaat ko Sénégal. Alors li mu ko delloo Sénégal moo leen metti.
Yéen daal da ngeen di bëgg ñu nekk rek fitna toujours. Ngeen créer benn personne indésirable bu tudd Ousmane Sonko, di ko sànni xeer, di ko attaqué, ba mujj Sénégal gépp sax, képp ku joxe avis bu maandu ngeen ni pro Sonko la. Képp ku am jikko ju rafet ci aperçu bi mu am ci doxalinu politique gu Sénégal, ngeen ni pro Sonko la. Parce que ni ngeen di doxale moo ñaaw. Parce que seeni am-am, seeni lijjanti, seeni ay business, xëy na bu Amadou Ba faloo ngeen mën ko continuer. Waaye arrangé wul Macky Sall, ndax xam na ni moom président, ñu bëri ci yéen gëmoo leen ko, gëmoo leen tous lu dul seen poche. Ni ngeen ko doon jaxase ak peuple bu Sénégal te ñàkk ko mën a yeggee li am ni ay xibaar, jàpp ñenn ci askan wi, tam leen, taxé leen nu nekk. Bu président rendre compte ci ni ñi ngeen naan ay noonam lañu, duñu ay noonam, waaye ñu ko doon wax li xew ci dëkk bi la te ngeen nëbboon ko ko yéen, xam ngeen ni dootu leen mën a jox bopp. Heureusement am na ay clairvoyants yu teeloon a annoncé ni Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall, parce que un jour viendra, moom président ci boppam dana découvrir li xew te dana xam kan mooy kan. Yéen waa ji di ngeen ko yàgg diaboliser, ah yàgg na ci ba muy liggéey, ngeen fexe ba dàqalu ko, mu taxawal parti politique, ngeen fexe ba tas première coalition jot na après présidentielle 2019, ngeen xeex ko ci Assemblée nationale, ngeen ngemb ay député yu koy attaqué bay xeex ak moom ci Assemblée nationale, ngeen tuumaal ko viol, tuumaal ko menace de mort, ngeen tuumaal ko diffamation, ngeen topp ko topp ko rek. Te yëf yi du Ousmane Sonko, yëf yi jikko ju rafet la, yëf yi doxalin wu màndu la, yëf yi bëgg Sénégal la, yëf yi ba ñu jiital sa intérêt bopp kese la. Lu dul dëgg du yàgg te lu ëpp tuuru. Tey na ku nekk doxal li dal xelam. Sénégalais yi ñoom dimanche bi ñu dëgmal dong la ñuy xaar ngir jël seeni ay décision. Lu way di jaay léeg mu lamb. Doxalin wu dëng wi ngeen nekkee, Sénégalais yi xam nañu leen bu yàgg, dañu leen a bàyyi. Njiit nag bu demee ba xam ñi ko arrangé wul ci ak njabootam, dina def moom li ko gënal, ndax kenn buggul bàyyi sa ginnaaw der bu tilim. Ah, yéen nekk ci amnistie bi sax da leen a metti, parce que bu ngeen sañoon Ousmane Sonko des ci kaso bi. Juum ngeen nag, du moom du kaneen, ndax tëjante ak fayuwante da dul sax sénégalais. Macky Sall jàmm ju mu fi nar a bàyyi, ñu dem ci élection indi fi changement, yéen ñëpp ngeen ànd seen équipe dem toogi. Non, loolu farata la, ku ko bañ doon nelaw fii ak dimanche.
Dañuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi, ginnaaw bu ñu jugee nag ci xibaar.